Fi bàyyiwut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, du xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc. Yàlla nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom Mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay, gannaaw ba mu compee ca yool ba, defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Xular Kase ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Xular Kase gëj nañoo déggante lool, fa tabaarakallaahu. Waaye li wolof di wax, xol yaa ngi gisee. Ñi ngi ànd ak moom ci jataayu lislaam bi, ki nga xam ne mooy Mbay Saw, moom it ñi ngi ànd ak moom ci jataayu lislaam bi. Di ziyaara Maam Ndaak Caam, jamono yi mi ngi fii ci Sénégal. Fan yee la ñëw. Bi mu ñëwee def na yitte ju ne ci bis bi mu ñëwee, woonu ca suba ga ñu gisee. Moom it muy borom taxawaay, lu nekk mu indaaleel nu ko comme sërica, ànd ak xër lool, macha allahu. Yal na Yàlla fayal nu ko yiw te barkeel li nga xam ne moo des ci wërsëgam. Falilaahi alhamdu wa sukuru. Jamono yi mi ngi fii ci réew mi, yal na Yàlla defal ko fi vacances su jàmm, mu fekk ay mbokkam ci jàmm, demee bay delluwaat mu delluwaat ci jàmm, ña mu bàyyi mu fekk leen ci jàmm. Yàlla defal ko ko, defal ko ñi nga xam ne nii yépp ñooy doomi réew mi, ñëw fii ci réew mi, jóge ko bitim réew. La Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm. Ñi nga xam ne tamit ñooy doomu réew mi nekk bitim réew, génn bëgg a ñëw mu jafe ci ay këyit wala la ñuy yootu jotaguñu ci, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen ñaanal, ngi leen di ñaanal Yàlla yombalal leen lépp luy tax seenu dikk yomb. Yàlla na Yàlla yombalal leen ko ci barke Yenent bi. Maam Ndaak, jërëjëf, yal na Yàlla teral la, teral sa njaboot. Bi ñuy mujje waxtaan, ñu ngi woon ci yonent Yàlla Muusa ak malakul mawt. Yonent Yàlla Muusa ak malakul mawt. Xam ngeen ne yonent yépp, kenn dong nga ci fukk bëtu malakul mawti, mooy yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Déggoon ngeen ci waxtaan wa weesu ca spécial yowmal qiyaam, malakul mawti ak yonent yi. Yonent Yàlla Muusa, bi ko malakul mawti dikkalee ne ko wuy jil sa borom, mu pes ko, bëtu malakul mawti bi tuuru. Malakul mawti dem ci suñ borom, xamal ko ne yónni nga ma ci jaam bu bëggu la dee, foq na sama bët. Suñ borom delloowaat ko bëtam ba yonent Yàlla Muusa foq, ne ko dellul, ne ko ndeem dafa bëgg a dund yàgg fi, na jël loxoom teg ko ci yaramu yëkk nag wu mag, lu loxoom bi muur ci kawar rekk dana dund at, at mu ni toll, kawar bu nekk ma defal ko ko at. Mu wax ko yonent Yàlla Muusa, mu ne ko gannaaw bu ma dundee at yu bari yooyu nag, lu ciy topp? Mu ne ko faatu. Mu ne ko kon na ma ko Yàlla defal léegi.
Na ma reyee ca suuf su sell sa fu tolloo fële ma sànni xeer wa, may sànni xeer wi. Ah, loolu noonu le moo doxoon diggante malakul mawti ak yeneen Yàlla Muusa, mu foq bëtam. Ñu waxoon leen ne bu ñu dikkee danañ leeral boroom xam-xam yi jàngat gu nu jàngat fëq gi yonent Yàlla Muusa alayhi salaam fëq bëtu malakul mawti. Ñu ne bokk na ci li waral loolu, bu nu delloo ci Rixlatul Xuluud ad Daarul Axira bu docteur Moustapha Mourad ci page 30 ci téere ba, ci mool bi nga xam ni Maktabatul Fajr moom moo ko mool, mi ngi wax ci page 30 ne bokk na ci li waral yonent Yàlla Muusa dóor malakul mawti. Malakul mawti dafa dikkal yonent Yàlla Muusa bett ko, daf ko dikkal bett ko, daf koo bett moom malakul mawti. Te bi muy ñëw ci moom melokaanu nit la indaale. Bi muy ñëw ci moom melokaanu nit la indaale. Yonent Yàlla Muusa xamul ne malakul mawti la, xamul woon ni malakul mawti la. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam yoonu ñaareel ba malakul mawti dikkalaat na ko, gannaaw bi mu ko dóoree ba bët bi toj, mu dem ci Yàlla, Yàlla delloowaat ko bëtam ne ko delluwaatal. Bi mu delluwaatee wax ak moom ne ko suñ borom nee na ndem ba dund nga bëgg, jëlal sa loxo teg ko ci yaramu yëkk, lu sa loxo laal ci kawar ci nag bi mu may la ko muy benn at. Yoonu ñaareel boobu mu dikkee yonent Yàlla Muusa gis nga dóoru ko foofu, ndax xam na ne boobu malakul mawti la, moo tax mu daal di jébbalu, mu daal di jébbalu. Loolu mooy jàngat bu njëkk bi. Beneen bi ñu ne mën naa am li tax yonent Yàlla Muusa dóor ko mooy Yàlla moo ko ko digal, Yàlla moo ko ko digal mu nekk fayu ci ku ñu tooñ. Ndax dafa mel ni Yàlla moo ne ko gannaaw dafa ñëw bett la waxee la ko noonu dóor ko. Ñu ne loolu mën naa nekk. Ñu ne waaw, bu fekkee ne waxkat bi dafa wax ne naka la mën a daganee, laajkat bi dafa laaj naka la mën a daganee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mu jiital dóor malakul mawti ba fukk bëtam. Ñu ne tontu bi de ci kiy laaj loolu, kiy laaj ne yonent Yàlla Muusa naka la mën a ñemee dóor wala mu sañ a dóor malakul mawti ba toj bëtam. Ñu ne tontu bi mooy yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci li nu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xibaar, suñ borom subhaanahu wa taala daf ko xamaloon ne ko du jël ruuxam lu dul daf koo tànnloo, lu dul ne daf koo tànnloo ci ne ko ndax ma jël sa ruu wala ma bala fi. Ñu ne Yàlla dafa waxoon loolu yonent Yàlla Muusa comme ni mu ko tànnalee woon, ni mu tànnloo woon ci ginnaaw. Déggoon ngeen yonent Yàlla Ibrahim moom itamit Yàlla daf ko fi waxoon, daf ko waxoon ne ko du ko faat fekk neexu ko, fekk neexu ko. Lu mel noonu tamit Yàlla daf ko waxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, daf ne ko woon du jël ruwam lu dul daf ko tànnloo. Loolu yonent bi xibaar ñu, Buxaari ak ñeneen ñu dul ñoom génne nañu ko. Mu ne ah, bi nga xamee ne nag malakul mawti dikk na ci anam goo xam ne bokkul ak gi ko Yàlla xamaloon, ñëw rek bett ko wax ko lim ko wax. Ah, yonent Yàlla Muusa am force doole ji mu am ci la ko yar, daal di ko pes fëq bëtam, fëq bëtam. Waaw, Ndax yonent Yàlla Muusa, bu fekkoon malakul mawti dafa ñëw ne ko suñ borom daf ma yebal ngir ma ñëw jël sa ruu, bu la neexee yu mel noonu, mu waxee ko ko noonu, kon du ko dóor. Waaye nag naka la mën a ñëwee nekk malakul mawti, yor melokaanu nit, ñëw bett yonent Yàlla Muusa ci anam gu mel noonu, ci ne ko day jël ruuxam, te Yàlla xamaloon ko ne ko, Yàlla xamaloon ko ne ko balaa ma laa faat dama lay laaj ba mu neex la ma soog di la faat. Mu ñëw rek ne ko da ngay wuy ji sa borom, da ngay faatu. Loolu bokk na ci li tax yonent Yàlla Muusa pes ko. Mu ne te bokk na ci liy dëgëral wax jooju, li koy wéral mooy yonent Yàlla Muusa bi malakul mawti dellusee tànnuloo ko ci dund fi at yu yàgg gannaaw ba faatu, muy diggante dund ak faatu, dafa tànn faatu, daal di jébbalu, daal di jébbalu, nangoo faatu. Loolu moo lay wan ne kon moom ragaluloon faatu, bañuloon faatu, waaye malakul mawti nim ko ko waxee bett ko rek wax ko kàddu gu diis googu moo tax mu dóor ko. Ndax Yàlla daf ko xamaloon ne ko duma la faat fekk neexu la, fekk neexu la. Ah, yonent Yàlla Muusa, xam ngeen kàttanam, maa ngi leen ko doon junju keroog, maa ngi leen ko doon junju keroog ni mu amee woon force. Alxuraan xam nga mi ngi ñuy nettali ca suuratul Qasas ñaar ña doon xeex, ñaar ña doon xeex, kii bokk ci mbooloo yonent Yàlla Muusa, kee bokk ci mbooloom noonu yonent Yàlla Muusa ya. Moom la Alxuraan naan: wa daxala almadinata ala xiini gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulan, fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wa hada min aduwihi, fastagaasahu alladi min shiicatihi ala alladi min aduwihi fawakadahu Muusa faqada alayhi, qaala hada min amali shaytaan innahu aduwwun mudillun mubin. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Sunu borom mi ngi wax ni yonent Yàlla Muusa dafa dugg si ci dëkkam ala xiini xaflatin, amoon fa soxla, ala xiini xaflatin, amoon fa soxla, min ahliha, ci njabootam. Ñi ñu ne jamonoy dàkkasu la, muy jamono yi ñuy sieste entre 3 heures muy 15 heures, 16 heures la dugg ci dëkk bi. Ñii ne gannaaw tàkkusaan la fa dugg moom yonent Yàlla Muusa. Fa wajada fiha, mu fekk ca biir dëkk ba, rajulayni, ñaari gaay. Kenn ki mi ngi bokk ci waa Israiliya nga xam ne ñoo ànd ak moom, kenn ki mi ngi bokk ci Xibtiya nga xam ne ci noonam lañ bokk, ay noonam lañ. Yaqtatilaani, rajulayni yaqtatilaani, ñoom ñaar ñépp ñi ngi xeex, dóorante, songoo, xëccoo. Hada min shiatihi, kenn ki mi ngi bokk ci mbooloom israiliya la. Wa hada min aduwihi, kenn ki mi ngi bokk ci noonam, ci waa Qibti la. Ah, bi mbir yi tàngee, fa saxaasahu alladi min shiatihi, ki bokk ci mbooloo yonent Yàlla Muusa woo yonent Yàlla Muusa ngir mu xettali ko.
Ngir mu xettali ko. Fastagaasahu alladi min shiatihi, woo yonent Yàlla Muusa ngir mu xettali ko, ala alladi min aduwihi, ci ki nga xam ni mi ngi bokk ci noonam yi, ki bokk ci noonu yonent Yàlla Muusa yi, ki bokk ci njabootu yonent Yàlla Muusa moo ko woo ngir mu xettali ko ci noonam bi. Bi loola amee, fa wakadahu Muusa, yonent Yàlla Muusa daldi ko téye ba mu dëgër, xëcc ko, xëcc ko. Bi mu ko xëccee ak force, bi mu ko xëccee ak force, ñi ne daf ko kurfañ, daf ko kurfañ. Ah, fa qada alay, fa qada alay, waaja daal di daanu dee, faatu ci sansi. Ah, yonent Yàlla Muusa jublu ci woon rey ko, waaye doole jee bari, gis nga, doole jee bari. Xëcc na ko kurfañ rek, teg ko kurfañ, mu daanu faatu ci sansi. Ci saasi la faatu, jubluwu ko ci woon, da doon àtte. Lan la yonent Yàlla Muusa wax? Qaala hada min amali shaytaan. Mu ne lii de mi ngi bokk ci jëfu shaytaane, shaytaane moo jëf lu mel nii. Innahu, naka shaytaane, aduwwun mudillun mubin, noonu la buy sànkaate, cànkaate gu biir. Ci la waxee ne qaala rabbi inni zalamtu nafsi, Yàlla tooñ naa sama bopp ci rey bakkan, faghfir lii, Yàlla baal ma ci lii ma def. Fa xafara la, Yàlla jéggal ko. Innahu huwal ghafuru rahim, aji jéggal la ku tooñ, aji yërëm la tamit ku tuub, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Gis nga kon alquran mu ñuy nettali yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak ñaar ñooñu doon xeex, mu ñëw di àtte, far kenn ka faatu. Doole jooju noonu le mu nekkoon ci moom moo ko may mu mën a dóor malakul mawti bët ba fukk, mu mën a dóor malakul mawti bët ba fukk. Kon yonent Yàlla Muusa ngi noonu ak malakul mawti. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam ak malakul mawti. Abi Hurayra radiyallahu anhu moo nettali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Daawuda alayhi salaam ku fiir la woon. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam ku fiir la woon. Yonent bee nettali. Bis mu daal di génn, bu daan génn day jël caabi yi tëj buntu kër gi ngir bañ genn góor dugg fa, mu ngir bañ genn góor dugg fa. Ba keroog muy dellu si, kenn du fa dugg ngir fiiraange gum fiiroon. Ah, bis mu daldi génn tëj buntu kër gi, soxna si daldi ñëw. Xëy na dafa génnoon moom soxna si, xëy na. Yenent bi nee na dafa ñëw yër kër gi, biir kër gi, moom soxna si gis jenn waay ju taxaw ci digg kër gi. Soxna si daldi yuuxu ne: "Liman fil bayti?" Waaw, ku ne ci kër gi? Min ayna daxala hada rajula wa daaru muxliqatun aw muxlaqatun? Kii fu mu jaar ba dugg te kër gi dañ koo tëj? Kii fu mu jaar ba dugg te kër gi dañ koo tëj? Ah, wallahi la naftadixanna bi Daawud.
Waan nañ ci Yàlla ne danañu am gàcca ci yeneen ci Yàlla Daawuda, danañ gàccewu lool. Ah, tëj kër gi, tëj kër gi, góor ñëw dugg ci biir kër gi, lii de doy na gàcce gu nar a këpp ci sunu kaw. Li moom gàcce gu rëy la. Yonent Yàlla Daawuda, fi ndaw si di waxee kàddoom di daanu, yonent Yàlla Daawuda di yegsi, waaye jaa ngi taxaw ci digg kër gi. Bi muy génn daa tëj kër gi, soxna si yurndu xool gis góor gu taxaw ci kër gi, mu naan tey ñu am gàcce ndax góor ci suñ biir kër, góor ci suñ biir kër. Xawma nan lañ koy waxee yonent Yàlla Daawuda. Yonent Yàlla Daawuda fi ndaw si daanele kàddoom mu yegsi, gis waa ji mu ngi ne sommu rek taxaw ci digg kër gi. Yonent Yàlla Daawuda ne ko yow yaay kan? Yow yaay kan? Looy def fii? Mu ne ko xamoo ma, man maay ki nga xam ne ragaluma buur, ragaluma président. Président ñenee ko, ñenee na ko ragal buñ ko gisee di pat pati di lox, waaye man maay ki nga xam ne ragaluma président, ragaluma benn buur. Président bu Amérique laa ci yemale ak bu Mali ak bu Mauritanie ak bu Sénégal laa ci yemale, ragaluma kenn. Ah, laaj ko Senghor, laaj ko Senghor ndax malakul mawti ragal na kom déet, laaj ko ko. Ragaluma buur, ragaluma buur. Ñaata président la songu? Ñaata président la malakul mawti xalangal? Aynama takunu yudrikukumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Waaw, aynama takunu yudrikukumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Allahu akbar. Yàlla nee na fu ngeen nekk fu mu waa ji dana leen fa fekk, fu mu mën ci doon nag, fu ngeen nekk fu mu waa ji dana leen fa fekk. Malakul mawti dee dana leen fa fekk, donte da ngeen bari woon yi pexe luye malaaka mu leen yóbbu ba asamaan ngeen làqatu ca bidiw ya, malakul mawti dana leen fa fekk xalangal leen. Walaw kuntum fi burujin mushayyada. Buur waxaat ne qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Dee mi ngeen di daw, dee mi ngeen di daw, da ngeen dajeeg moom. Dee mi ngeen di daw, da ngeen dajeeg moom. Waaw, président yeeg ministre yeeg xalifa généraux yeeg imam yeeg procureur yeeg ingénieur yeeg professeur yeeg jaaykatu gerte yeeg jaaykatu café yeeg jaaykatu mburu yeeg bureaucrate yeeg ñëpp, fa innahu mulaaqikum. Dee mi ngeen di daw ci uti docteur yi ay yeeg comprimé yu baax yeeg saafara yeeg ndomba yi yépp ci yem, mulaaqikum, da ngeen dajeeg moom. Te bu leen jëlee moom malakul mawti ba noppi, summa turadduuna ila alimil xaybi wa shahaada, daf leen di yóbbu ci buur bi nga xam ne lu nëbb ak li feeñ yépp la xam. Fa yunabbiukum bi ma kuntum taamaluun, li ngeen nekkee woon ci àdduna mu wan, mu wax, mu xibaar leen ko. Subhaanahu wa taala. Yàlla nañ dajeeg yërmandeem balaa ñoo faatu. Mu ne ko maay ki nga xam ne ragaluma buur yi, malakul mawti. Loolu la tontu yonent Yàlla Daawuda bi mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay ki nga xam ni ragaluma buur yi, Wala umnau min alxujjaabi, te benn garde corps mënumaa téye. Wala umnau min alxujjaabi, benn garde corps mënumaa téye. Loo bari bari garde corps, su ma ñëwee kenn mënuma cee téye, kenn mënumaa téye dugg. Da ngay ñëw, ñu naan la loo fi def, dangaa am rendez-vous, loo fi def, dangaa am audience, loo fi def du tax ma dëpp. Damay ñëw te utuma audience. Malakul mawti ne wala umnau min alxujjaab. Allahu akbar. Damay dugg te utuma audience. C'est monsieur le président, boo ko soxlaa da ngay demander audience, mu ne la mercredi à 15 heures lañ war a gise. Mu jox ko protocole bi, ñu bind denc ne ah, Ibrahima Ly, Khady Sarr dañu am rendez-vous, dañu am audience ak monsieur le président de la République du Sénégal mercredi le 23 avril à 15 heures. Ah, ñu fixé ko, bind. Boo ñëwee ñu ne la yaay Khady Sarr, waaw, sa identité nga joxe. Yaay Ibrahima lii, waaw, sa identité nga joxe. Ñu ne entrée. Benn garde corps bañ laa téye. Waaye Makhtar Sarr bu xëfër xëfëree jubali palais, ñëw ne damaa bëgg a gis président, ñu xool ne ko mais nekkoo ci liste audience bi. Mu ne non, dama ko soxla rek bëgg koo gis, da ñaan ko ci biti. Malakul mawti nag wala umnau min al xujjaab, bu soxlaa président kenn du ko tee dugg, du demander audience. Ah, duñ bind ne malakul mawti war na fay ñëw vendredi le 25 avril. Déedéet, day ñëw dugg. Wala umnau min al xujjaabi. Malakul mawti nee na yenent Yàlla Daawuda, maay ki nga xam ni ñi nga xam ne ñooy bëkk néeg yi, ñi nga xam ne ñooy garde corps yi, ñi nga xam ne ñooy gardien yi, kenn mënuma cee téye. Su ma soxlaa sëriñ bi, bëkk néeg bi mënuma téye. Boo soxlaa sëriñ bi, jaar ci bëkk néeg bi, mu ne la sëñ bi dafa jàpp. Malakul mawti mu ne su ma soxlaa sëñ bi mu jàpp, damay dem jàpp ko, damay dem jàpp ko, bëkk néeg bi mënumaa téye. Yonent Yàlla Daawuda ne ko anta wallahi idan malakul mawti. Mu ne ko kon yow yaay malakul mawti? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko marhaban bi amrillah. Allahu akbar. Yaatul, dalal ak jàmm, ñëw jëfandikoo ndigalu Yàlla. Teguñ ci waxtu mu faat ko cëy ci kanamu soxna sa. Soxna sa doon wax naan tey lu ñuy lay Daawuda, ndekete tey lay tënji yonent Yàlla Daawuda. Soxna sa doon wax ni lu ñuy lay Daawuda ci góor gi dugg ci biir kër gi, ndekete góor ga malakul mawti. Yonent Yàlla Daawuda ñëw ne ko loo fi def, yaay kan? Mu ne ko maay ki nga xam ne ragaluma buur yi. Kon yow en tant que yonent ragaluma la, ragaluma buur yi, ragaluma la. Kon yow li ngay doon doon yonent ragaluma la. Ci loo ciy déggee fi mu ko jëlee moo kawe. Ragaluma buur yi, maay ki nga xam ne gardien yeeg garde corps yeeg ba kënee gi mënuñ maa téye. Mu ne ko kon yow yaay malakul mawti? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay jëfandikoo ndigalu Yàlla. Mu faat ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bi nga xamee ne sang nañu yonent Yàlla Daawuda, sàngu ko ba teg ko, jant bi dafa fenk tàng lool. Yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan daal di digal njanaaw yi ngir ñu keral yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Njanaaw yëpp ñëw jël seen laaf yi ràbbale ko, defal lu mel ne mbaar yonent Yàlla Daawuda, ba suuf si dafa mujj lëndëm ngir picc yu bari yi nga xam ni ñoo ñëw ràbbale seeni laaf ngir keral yonent Yàlla Daawuda. La muy tàng tàng tàng, bañ keragut, bañ ko keralagut, bañ ko keralee dafa mu keralee dafa mujj lëndëm, mel ne néeg bu ñu taalut làmp. Allahu akbar, ngir bari waayu picc yi. Yonent Yàlla Daawuda noonu la ko picc yi keralee. Bi mu demee ba nga xam ne kenn gisatul nag, la yonent Yàlla Suleymaan wax benn njanaaw ne ko yow téyel sa laaf, ngëbal sa laaf yi, lemal sa laaf, dajaleel sa laaf ngir ñu mën a am fu nu gisee. Ndeysaan, mu ne Abu Hurayra ne yonent bi ci la tàmbalee di ñu wan Di ñu wan naka la njanaaw yi doon keralee yonent Yàlla Daawuda bi malakul mawti ñëwee jëflante ak ñoom. Yonent bi daal di jël baaraam yi, daal di ko ràbbale, ngëbale ko, dajale ko ngir di ñu wan ni picc yi ràbbalee woon seen laaf yi bi leen yonent Yàlla Daawuda digalee, yonent Yàlla Suleymaan digalee ngir ñu keral yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Allahu akbar. Mu ne keroog am na picc mu ñuy wax njanaaw, lu ñuy wax masraxiya, madraxiya, madraxiya. Ñu ne madraxi picc la moo xam ne laaf yu gudd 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 la am, laaf yu gudd gudd la am. Keroog picc ya doon keral yonent Yàlla Daawuda bi mu faatoo, picc moomu moo ci ëpp. Boo demee ca Musnad bu Imam Ahmad, ca xaaju ñaareel ba, xëtum 419, danga fa fekk xadiisu Abi Hurayra bii mooy nettali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nettali gim doon nettali saxaaba yi malakul mawti keroog bi mu ganesee yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Mbokk yi, incha Allahu taala, ci beneen waxtaan wi ñëw ci spécial yowmal qiyaam, danañu dikk ci wafaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ko waxtaanee ba yonent bi ak malakul mawti, bi malakul mawti di ñëw kër rasulullahi di jël si ruuxam, insha Allahu taala, yooyu yëpp danañ ko waxtaanee. Malakul mawti nag mi ngi jël ruu koo xam ne mosula jël ruu gu ni mel. Ba mu jëlee ruuwam tamit ba noppi, jëlaatu ruu gu ni mel, muy ruu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne àdduna moo fi sang, alaaxira moo fi sang, ki nga xam ne lépp luy dukkat ci kaw suuf moo la gën, luy dox ci asamaan moo la gën, luy naaw ci jaww ji moo la gën, luy dund ci jéere ji, luy dund ci géej gi moo la gën, mu yonent Yàlla Muhammad. Malakul mawti jël na mbër nag. Waaw, jël na mbër, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allahu taala danañ ci yegg, muy lu doy waar nga xam ne malakul mawti bawu fi kenn. Waaw, bawu fi kenn, bawu fi kenn, du fi ba kenn. Ndegam rasuula xëy ne mes, ndegam rasuula xëy ne mes, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Yàlla Yàlla yërëm nu balaa noo faatu, jéggal nu gannaaw bu nu faatu, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yoomal qiyaam, musal ñu ci. Bu ñuy jot téere ya, suñ téere ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yi baax ya ëpp yu safaanu. Bu ñuy peese jëf yi, Yàlla wërsëgal na bu ñuy jéggi siraat ñu gën a gaaw melax, boole ñu ci ñuy dugg àjjana illiyiina, dëkkandoo fa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbi igfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminaati yawma yaqumu alxisaab. Wa nacuudu bika min fitnati almaxyi walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajaali wa min adaabi nnaari wa suul masir. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci Jataayul Islaam. Ba suba ak jàmm, insha Allahu taala, ñu dikk ak yéen ci xadis du jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sang sul.
Fekke si suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay ak bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal mi dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel, tax ma xalaat tiitel ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel. Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy